Ñëpp gis nañ phénomène. Man dama ne benn phénomène bu ñëw la, te dañ koy nangu ndax dañoo gëm Yàlla. Gis nga, nit boo nangoo dogal, soo gëmee nangu dog doo sonn. Lii la Yàlla dogal, dañ ko nangu parce que ay jullit lañu. Di ko ñaanal nag moom son excellence monsieur Bassirou Diomaye Faye, Yàlla na yéen bi oyof, ndax Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk, amuñu fenn fu ñu jëm. Su tàkkee ci kaw ñëpp lay tàkk. Yàlla bu mu am, bu neexee ñun ñëpp la neexal, parce que fii la ñu nekk ak suñu ay njaboot. Ñuy ñaan nag ñun ñi nañ ne opposition lañ nekk, miin nañu opposition, xam nañu opposition, ndax ci opposition lañ jóge ñëw ci pouvoir. Kon boog ñun opposition dañuy opposé wu dignement. Nous sommes des républicains, loolu la ñuy wooyee suñu bopp. Dañu koy def ak dignité ak personnalité, taxaw nag di xool. Du ñu ñëw pour opposer wu pour opposer wu de, non, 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 di yàq. Dañuy xool lu jëmale dëkk bi kanam, ñu ànd ci. Bu fekkee lii nañu ñu ne ah, taxaw leen, fii la ñu yem ak nii ak nii lañ koy defee. Médina nag, jeu bi day carte bi day changé, donne bi day changé ci biir Benno Bokk Yaakaar, ci biir APR bi ma bokk surtout. Dinañ toogaat, ñu leen wootaat, xoolaat ni ñuy def, toogaat suñu biir, parce que toog nag wax dafa jot, dafa jot, parce que vote bi ni ñu ko gisee mu demee, dañu ko ñu koy woowee référendum la ñu woowee. Bu fekkoon nit ñi même yeneen candidats yi amoon nañu kii, peut-être doon nañ dem deuxième tour, parce que premier tour kenn xalaatu ko woon, même étranger ñëpp dañ doon premier tour mënul jàll. Mais gis nañ ni waa nit ñi ni ñu jëlee seen en main. Man rek lu ma ci gënoon, dama ne woon même bu ñu pertee Dakar, te xam ñëpp xam ne nañ perte Dakar, Médina dinañu gagné, donc laa jàpp. Mais xool nañu, xool gis nit ñi ñoo jóg, nee nañu changement la ñu bëgg. Nañ ci toog xool, àndandoo ci waxtaan, xool naka la ñuy def ñun suñu bopp. Nañu toogaat suñu biir, waxtaanaat, xool naka la ñuy def, xool ban taxawaay la ñuy taxawee.
Kon da nga mën a jàpp ni défaite bi ngeen am biir Médina du défaite boo xam ne défaite politique la, mais défaite référendum la.
Waaw, loolu dama koy wax sama baat ci kaw. Défaite bii du ne def, parce que ci législative yi on avait 7000 et quelques voix. Lii ñëw, on a eu 9000 et quelques voix, donc il y a eu un sursaut de plus de 2000 et quelques voix. Kon boog loolu cela veut dire que am na yokku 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 na. Kon boog défaite bi c'est comme partout, loolu la. Lii nag ñëpp a nangu. Gars yi ñoo ne bu ñu opté pour changement, référendum, loolu kenn mënu ci dara, ala kulli aal kenn mënu ci dara. Lu war a am la, am na te accepté neen ko. Mooy li ma la wax rek, dañuy toogaat xool suñu bopp ak naka la ñuy doxalee ak yenn pas fu ñuy teg suñu tànk ak nu ñuy def.
Mënuñu dem te duñu waxaat ci tuuti li nga xam ne mooy taxaw seetlu bi. Ñu gis ay responsable yoo xam ne dañu bokkoon ci coalition Benno Bokk Yaakaar Médina, ñu jékki-jékki dégg ñi si xam dañoo ne dañoo démissionné. Yow en tant que responsable, lan ngay wax ci loolu?
Waaw, ku ci nekk rek yaa xam, comme ni ñuy waxee, ni ngay tëjee sa bopp janax. Xëy na ka def loolu am na ay cause am yu tax mu def ko, moom la concerné. Mais man ci li ma concerné, man Amy Ndiaye en tant que responsable, conseillère municipal, responsable, man de li ma xam ak li ma war a def, tey laa gën a taxaw, tey laa gën a téye, tey laa gën a taxaw face jàkkaarloo ak ëpp ak ñi fi nekk. Bu lu ak luñ ma Yàlla may nag ma jël. Te tey laa gën a nekk APR, tey laa gën a ancré ci Benno Bokk Yaakaar, tey laa gën a takk sama ndigg, takk samay dàll, taxaw, ndaxte ci waxtu bi lañ ko soxlaa.
En tant que femme de leader, tey ci li nga xam ni ci nga nekk ni muy développement, est-ce que ñoom gouvernement bees bi nii, bu ñu la woowee tàllal la loxo pour nga ñëw jàppale leen ci li nga xam ne mooy développement, est-ce que di nga dem engagé wu wala?
Man nag dama am kilifa, dama am kilifa. Sama kilifa mooy sama borom kër, te sama borom kër, képp ku ko xam xam ne moo son monsieur le président de l'Assemblée nationale ñoo nekk. Mënumaa jël lenn décision ci loolu tey waxuma ak ñoom. Fu mu nekk nii, man kilifa laa am te ci loolu laay dox. Li may doxalee nii yëpp ci seen waaw laay dox. Ñoo nekk sama ginnaaw di ma pousse, di ma jàppale. Deuxièmement, comme li ma leen di wax nii, ñun jigéen ñi am na lu ñuy togg te ñu ngi koy togg. Si neexee Yàlla, yàggatul, bu sottee dinañ leen wax, dinañ leen woo, ñu wax leen nan la ñuy taxawee ci politiquement ci biir Médina bi.
Médina.